محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Ma del seeti jooy saa waaja, saab sang, saab sëriñ, borom ngaamu ak xel koom ka jar jooy ba xottiku. Jugal way ka fees sab xol bare mbat ba sax leneen lu dul moom amul fum dem ci sab xol te tantu ko. Wayal waaja te yow mi nga nekk ku réer, ku bon, ku ñàkk boroomam, booye boo sax ci bëgg ko. Danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw. Defal ndànk rek, tey jii danaa wax ba dajjiku. Danga war a dëkkee sant, ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyaal tey yoonu ñaareel sama sëriñ, borom jannatul mawa, turam ku ne xam na ko. Awaay Mbàkke, yaa wéetal nu, nun noo ngi wéeta weet. Sa dem gi le mooy mbas kuy julli, loolu yëg na ko. Dañoo mujj mel ni liir bu yaayam ja xëy ni mes, mu dëkke di jooy, kenn munta nax ba mu bàyyi ko. Sëriñ Saali wooraw baay, Sëriñ Saali wooraw baay, Sëriñ Saali wooraw baay ci ñun ñi te raw na ndey. Xanaa am misaal rek la ko def daal ci xamle ko. Li tax duñ la miis mooy waaju baax fu masaa demee ba ñépp ni way fuñ jëm, balaa yàgg wax nu ko. Sëriñ Saali woy koog nun fu nuy jëm fu mel ni moom, gannaawam du am moo xan mu joojale jàpp ko. Bisam booba mooy ab bis bu dul fer ci xel yi mukk. Keroog ko dajel muy jooy ca kaw, Yàlla xam na ko. Keroog ñépp seen xel mu waa réew mi, biti réew, ba ko wax ni sëñ bee làqu faw mu weddi ko. Keroog ko dajel muy wax ni làmmeñ wu sax lu leer. Sëriñ Bamba tey jii daal lañuy door a ñàkk ko. Demam geeg demub yonnen ba ñoo bokk mel na mbir, du mooy Bamba, Bambay sun yonnen. Leeg ma wax la ko, nasaaba ya fa doon ba fàtte ni sun borom la ni jaamu dub yonnen. Abubakri xamle ko. Keroog xew na maa gis nit yu saali di jooy ca kaw. Mu am waaju naa gëm leen borom bii te tudd ko. Mu am waaju naa waajooja toppal nga naanu gëm gëmun fenn tey ji Yàlla kenn du fi sant ko. Ma wax la bisub làqoom ba, taarix ba ajuma di 17 ciw Tabaski la wàññi ko. Atum ak tasin gàddaay ga tolloog nit ak juróom yu teg 3 décembre atum sa si wóolu ko. Bisub ajumaay sangub bim siinam la feeñ ca njaareem atum gàddaay ga jël sas la laajte ko. Bisub ajumaay sangub yeneen bis yi moom la feeñ ca njaareem atum gàddaay ga jël sas la laajte ko. Di 14tiw diggiw tas wa di tolloog atum nasaraan ya sax yaawu gastu ko. Na ngeen xam ne sangum bis fi, na ngeen xam ne sangu bis yi moom mi ci fooñe mooy sangum ñim fi fekkoon dem gi ñoonu jàpp ko. Amoon na ci ay at nag 95. Bu fekkee atum gàddaay ga yow dem nga xooli ko. 92 nag la am dem atum tubaab. Nga xool waaye léppi mboot la, xaaral ma taste ko. Li mu rakka yi bu Yàlla sant nu bés bis la toog ci xilaafa moom la dem li la seetlu ko. Li mu rakka yi bu Yàlla sant nu bépp bis la toog ci xilaafa moom la dem li la seetlu ko. Li mu mara fi Tuuba ci an mi le moom la dem, walaay mooy borom Tuuba, danaa ñëw ci wax la ko. Li mu mara fi Tuuba ci an mi le moom la dem, walaay mooy borom Tuuba, danaa ñëw ci wax la ko. Sëriñ Bamba moo wax bis ni saa dooma moo waral mu jël lii di mbootum jëmmi boppam jaroof ko ko. Bu leen weddi daa xool Gaa yi xam kumpa ñoo ko xam. Ku mel ni Sëriñ Mor Siise moom nee na gis na ko. Waxoon na fi firndey loolu, jox leen ma ndaw ñi kon ma def leen na Sëñ Tuuba defoon mag ña topp ko. Waxoon na fi firndey loolu, jox neem na ndaw ñi kon ma def leen na Sëñ Tuuba defoon mag ña topp ko. Da daa wax ne gaa yooyee dawoon Bamba lan amoon, na ngeen xam ni yéen ñi dara ma man ngeen a làq ko. Daka wax ña koy tër bi yu xam leen ni yéen a sës ci seen Bamba, yéen ay mag ñaala jël ña fekke ko. Dadaa wax ña koy tër bi yu xam leen ni yéen a sës ci seen Bamba, yéen ay mag ña laajal ña fekke ko. Gisal wax yu la yooye la yoon ak murid yi moom, na ngeen xam ni kon mooy Bamba xaqante nangu ko. Limal leen ci jikkoom du jeex, dafa mel ni géej, dangay xuus di xuus foo sonne rek daa di wàññiku. Limal leen ci jikkoom du jeex, dafa mel ni géej, dangay xuus di xuus foo sonne rek daa di wàññiku. Lewet yaatu am yërmande, yërmande nam ca mel amul yamukaay saawaay mënoo wax ba natt ko. Da daa wax ne mbindeef yi ku dul buur bi bind leen apooma ci ñoom yërmande, wallahi jëf na ko. Da daa wax ni mbindeef yi ku dul buur bi bind leen apooma ci ñoom yërmande, wallahi jëf na ko. Ragal Yàlla ak doyloo ko saa waaja nam ca mel ca baaboon ak i nii ñëw do am ku ci romb ko. Gisal na mu maandoo woon, ku ñëw bam dalal la daal dangay xam ni Seex Saal mi mbindeef yépp a bokk ko. Gisal nam nangoo woon ab dogal mbir mu man di xew da cay sant lool moom na lu yeex na la neex na ko. Gisal na meloon cig fonk kóllëre yow murit te nim fonke woon ak mbokkitam ku ne xam na ko. Gisal na meloon cig dëddu, dëddu ci moom la yam jëwul ngay misaal waa réew mi ñoom ñépp a seede ko. Gisal nam toroxloo woon du xem nit ñi seen saa dadaa wàcce boppam lii ku daa dem fa gis na ko. Gisal na mu daa jaamoo xamul guddi mbaa bëccëg ma ngay julli mbaa jël ab dogam daldi wertu ko. Te nim tege woon tànkam ci sunnas yonente bi, te nim tege woon tànkam ci sunnas yonente bi ba muy ndaw ba nim làqoo masul waaja teggi ko. Tawam gaara woon taw daa dajoon ñépp a ñam loxoom, demal laaji ko laajit dalay wax ni ñam na ko. Bégal gone moom jagle ma gis naa ci ab hadis yonente bi naan salla alayhi almumalliku. Bégal gone moom jagle ma, bégal gone moom jagle ma gis naa ci ab hadis yonente bi naan salla alayhi almumalliku. Ca àjjana am na buntu kenn du ca dem ëllëg ku dul kuy bégal ay ndaw yu neen lu na wax na ko. Hadis booba day xam ngeen ni Seex Saali woy boroom. Hadis booba day xam ngeen ni Seex Saali woy boroom. Demal xooli ko laajit dalay wax ni ñam na ko. Hadis booba day xam ngeen ni Seex Saali woy boroom. Demal xooli taarix nam ca mel kenn romb ko. Te nin koy gisee nii xeetu xam-xam yi mboole seen da cee géeju doo gis mukk koo xam ne raw na ko. Melom yi la nañ leen del si waa doy ko nag bi wér ku roy raw na maas nañ jéema roy ko te xeñtu ko. Melo yi la nañ leen del si waa doy ko nag bi wér ku roy raw sa maas nañ jéema roy ko te xeñtu ko. Wala waxal lim liggéeyal Alxuraan ji de musta am ci taarixul Islaam soo ma dégloo ma andi ko. Waxal lim liggéeyal Alxuraan ji de musta am ci taarixul Islaam soo ma dégloo ma andi ko. Da ko wutuloon ab lin ci ay mag ak i xele ba nuy bind ay kaamil yu kaw kan wax ko. Da ko wutuloon ab lin ci ay mag ak i xele ba ñuy bind ay kaamil yu wow koŋ wax ko ko. Waxoon na Habib foo gis ci biir réew mi daara jot dafay aaje woon ndimbal ñëwal fii nga wax ma ko. Liggéeyal na ñam bokkal Sëriñ Bamba kum ca doon dafay mel ni sab donga ba ñoom ñépp sant ko.
Sëriñ Moustapha, Sëñ Fallu, ñoom ñëpp wax ci moom. Danaa la ko leeral léegi, waajal te déglu ko. Sëriñ Moustapha may taawu Sëñ Bamba moo xamoon dayob sëñ bi, déglu léegi firnde ma wax la ko. Sëriñ Moustapha may taawu Sëñ Bamba moo xamoon dayob sëñ bi, déglu léegi firnde ma wax la ko. Waxoon na ko bis moo ne ma ñoo bokk benn baay, dama am ca Mbuur ak kër te kon daal ma jox la ko. Sëriñ Fallu kiimaan, Sëriñ Fallu kiimaan, dem na xabaana woo murit ya nekkoon fa moom, naa leen na ngeen ngoy te fonk ko. Sëriñ Fallu kiimaan dem na xabaana woo murit ya nekkoon fa moom, naa leen na ngeen ngoy te fonk ko. Xanaa xamuleen man mi bu saa ndew gi del si woon. Xanaa xamuleen man mi bu saa ndaw gi del si woon, damay def ni yéen tarbiyu seen waa ji topp ko. Sëriñ Abdu ne neexoon na ku ko xamul. Sëriñ Abdu Lahad, Sëriñ Abdu ne neexoon na saa jëmmu ji di ñaar ba jenn ji toogal Bamba jee dem muriitu ko. Sëriñ Abdu ne neexoon na saa jëmmu ji di ñaar ba jenn ji toogal Bamba jee dem muriitu ko. Sëriñ Abdu Xaadir nee na, Sëriñ Abdu Xaadir nee na dee leen siyaar ko ndax dafay maye pasteef ndem amoon nga mu dolli ko. Sëriñ Murtada ak soxna May gis nga nan meloon ci moom, moom itam nam leen defoon ku ne gis na ko. Liggéeyal na mboolem seex si ak mboole kuy murit liggéey bu rafet, saa wax ji door gis ku weddi ko. Liggéeyal na jullit yépp fin man di askanoo, da leen daa teral moo tax ba ñoom ñépp sopp ko. Mbirum diine ji fu man di nekk ci réew mi ab loxo manke biir suñ waaja diine ji naw na ko. Gisal lam tabax ci jàkka ak ay jumaa yu mag, mënoo wax a wax yow seex ba xëy ni matal nga ko. Gisal lam liggéey Tuuba, jumaa ji leen nim ko def te biir dëkk bi foo xool liggéeyam ba gis nga ko. Gisal lam liggéey Tuuba, jumaa ji leen nim ko def te biir dëkk bi foo xool liggéeyam ba gis nga ko. Ndoxum dëkk bi moo tax mu baawaan ci bépp gox ni saa ci kilomètre moom bi ganta way naa maa doon nastaaxu sala alayka lakramul xalaaxu. Aataytani ya rabbi min ladunka sikran hakiman faraditu anka barakta li ya rabbi fi urufi wa ghayriha wajudta bil ma'rufi. ملكتني بكونك الكريما ما قال لي تبزير والتكريما. أعطيتني ملخا بأنت كلما مدى من الدر موت السلما. كافأني من ما له كفا أحد بما لخير ساق كل من جعد. أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفا أحد. ناجاني الله مكرم الصمد تناجيا بي كفاني الكمد. وجعلي أدما فالكرم وداري بخير الدين شرم. أزلوا كنني القصيدة خارقة لعادة مفيدة. يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل الكلام. من على خيس الغروب بما يفوق سن من معروف. لنازم الغروب قلل الرباع يا من كفاه الخور والنباع. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك خديم صادلا مسلما على مسسي الخلا. لك دار السلام ربي وتوبا ليكن ربي فيما سعدوني. ولتكن لي يا ربي برا وبعرا ماكسا في مراكز عدوني.
ولتدم لي قناعة بك ربي راسدا مرشدا بسر المذون، ولتسق لي مراخبي دون كد، عابنا خادما بأفضل ديني، وبي ينفع دنيا وأخرى لي منقذا كل رائل ومجين، ولتبسر سوي العلوم بعلمي وسوي الجهل ولترد لي عيني، ولتبسر سوي تعلم ترا وبيعصم جميعهم من لعاني، ولتبسر بي اليتامى دواما أنزهم بي آباهم كل عين. رب زدني علما وزدني سعيا يا كريما إلي دعبا عنيني. هب لي الكسب مستقيما منيبا في الكتاب المبين أصل الفنون، واستجب دعوتي وبلت وزغني فوق ما رمت باستكا وأنيني، والتزم منك رب خير صلاة بسلام إلى السبيع الأمين، ولتعب لي سعادة ولتوسعا واكتبني به من أهل اليمين، ولتعسني من الأذى والبلايا ولتهن للعدا وخل المعوني، واكفني جملة العدا ولتعسني بك من إبليس الرجيم اللعين، ولتنور قلبي بفتح ورزاق رب صدري بفيد ماء معين، ولتسق لي مراخبي في دوام يا معينا ما زال خير معين. واغدني اليوم يا إلهي واجعل عملي ساكيا كسعي العيون.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.